Salaamaaleykum sama gars yi, bienvenue sur Wolof Tech. Et sama gars yi, te dama ñëwoon juste pour expliquer leen naka ngeen di def bu fekkee da nga bëgg a xam sa WhatsApp ñi ngi koy surveiller, c'est-à-dire di am accès sa ay discussion WhatsApp ba xam am na appareil bu si connecté wala appareil connecté. Et sama gars yi, pour def loolu, c'est très facile. Il suffit juste nga ñëw si trois points, nga ñëw appareil connecté. Et sama gars yi, boo ñëwee fii di nga gis ne dañ si connecté benn appareil. Et sama gars yi, appareil bi sama machine, man maa si connecté. Et sama gars yi, bu fekkee da nga bëgg a désactiver appareil bi si connecté, ngay si cliquer, après nga ñëw déconnexion. Et sama gars yi, bu fekkee da nga cliquer si déconnexion, automatiquement appareil bi dafay déconnecté. Bu fekkee ne si da nga bëgg a connecté aussi, da nga bëgg a connecté si sa machine, da ngay ñëw nga def appareil, connecté un appareil. Et sama gars yi, boo defee connecté un appareil, da ngay dem ci site WhatsApp bii di web.whatsapp.com. Et sama gars yi, bu fekkee da nga dem ci site boobu noonu, di nga mën a connecté sa WhatsApp si ordinateur.
Kon sama gars yi, ma leen di jox dig daje ci samay prochaine vidéo, incha Allah. Peace.
Lamp bi sës la jege la orienté tànk yi, xëcc mbàjj bi habité lamb ji, tar la këpp sa kaw toujours sans souci, noo def di nga yuuxu ni titi guddi.